Muy corona bi nga xam ne moo lëmbee réew mi, ministre de la femme amoon initiative bu rafet boo xam ne lancé woon na ko, ne bépp femme bu nekk te bu nekk Sénégal na nga jóg dugal sa loxo ci xeex feebar bi. Ñu amoon benn kii buñ panel bu ñu organisé woon ci région bi, région Kaolack. Jéema Njaay Ba nekkoon point focal commune département Nioro, ajouté wuñu ci ñun point focal commune yi ci région, ci panel boobu ci région bi, ci cinq départements yi, Nioro, Guinguinéo ak Kaolack ci boppam. Léegi bi ñu paree foofu, initiative bi nim ne kii moom Jéema Njaay indi ak ko ba Nioro, ñu oote waat ñun département, femme département Nioro yi ci SEDAF, point focal, point focaux commune yëpp ñëw, ñu waxtaanee kii bi, maanaam ni ñu war a saytoo, ni ñu war a jàppee masque yi, ni ñu war a aaroo Covid bi ci masque yi. Ñu def ci kii, commune bu nekk nag def ci contribution bu am solo. 15 communes département Nioro yëpp bokk nañ ci programme bi.
Kon bu Yàlla defee tey ji xeex bi, président de la République, son excellence, depuis mu yëngatu ci, yëkkati ci kàddu ba léegi, kenn ku si ne mu ngi siy def la waaram. Jigéen ñi ñu ngi si, jàngalekat yeeg ñëpp, mën nañu wax ne kenn ku si ne tey ji dugal nga ci sa wàll, y compris les communes. Kon bu ñu demee tey jii ba ngeen jël lu mel nii, ngeen da ngeen koy indi fii, du ñu def lu mooy dalal leen, di bàyyi nag. Bu ko defee, gannaaw bi ñu leen dalalee, wax leen ne leen sant nañ bu baax te gërëm nañ. Nga xam ne tey ndaje mi, comme ñu ngi si bala ñu si xóot, dañ leen doon dalal rek, wax leen ne bisimila. Bu ko defee, yéen ñi nga xam ne tey yéen a jógee koo fële, seen naataango yaa ngi nii, seen jigéen yaa ngi nii, te xam nañ ne ñu farlu lañ, ñu am fulla lañ, ñu nangoo liggéey lañ. Bon, ñi jógee Nioro fekk si waa Daaru, nga xam ne tey jii bi ngeen fi doon jógee dem feneen it, da ngeen di ànd ak Nimna ak Aminata dem fekk ji ñooña. Bon nag mën nañu wax ne si délégation ñeent yi nga xam ne ñëw nañ fi tey jii, si seen kër ngeen ne. Du Nimna, du Aminata, dara lañ leen fi tane, ndax diggante Nioro ak fii benn la, maanaam benn buntu kër la, benn kër gi la. Bon nag yéen a ngi ci seen biir kër, ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen masawu coono, di leen wax nag ne kontaan nañ bu baax, di leen wax bisimilah.
Sunu ministre Ndeye Saly Diop Dieng moo am initiative bi ginnaaw sunu président de la République. Bi mu paree, mu teg ci loxo sunu député Jéema Ndiaye Ba. Jéema Ndiaye Ba moom it nekk ku yaatal, ñëw boole ñu ñun ñëpp, dugal ñu ci biir. Loolu moo ñu fi indi. Moo tax fu ci ñun fuñ ci taxaw rek, keneen mun na fi taxaw. Tey fu ñu taxaw rek, ñun ñëpp ku si nekk yaa ngi taxawal sa moroom. Lii nag, ci li ko waral initiative bi, ci mbas mi la ñuy waxtaanee. Te mbas mi, defe naa àddina bi yëpp xam nañ ko. Am na nag ñu koy caaxaanee naan ay fola, mais du fo, parce que bu doon Sénégal rek lañ ko wax, bu boobaa ñu ne ay fola, mais ci àddina bi yëpp la wër. Te wax dëgg neex Yàlla, ku la ni sangul sa taar la bëgg. Te lii ñuy def yëpp, sunu député Jéema Ndiaye, macha Allah, bi mu ñëwee dafa teg lu bëri ci table bi, ni ñun jigéen ñi nañu participer. Comme jigéen ñi ñun nag, monsieur le maire, nga baal ñu, jigéen moom jom rek lay wëyee. Ku nekk jël nga sa kastuut, sa pepp ak sa pepet boole ko ci, moo indi lii tey. Biñ ko defee di ko liggéey SEDAF, ñun ak couturières yi ak sunu point focal Marème Thiaw, ba Yàlla indi ko fii. Bi ñu indee fii it, ñu fekk fi koo xam ni moom it ñoo bokk fa ñu nekk SEDAF, muy Aminata. Moom it ci yéen fu ngeen taxawul rek, Aminata ma nga fa. Wax dëgg neex Yàlla, ak nim na jayte mii, moom it dañ koy sant di ko gërëm, ndax vraiment ci première pas yi moom it moo indi lu bëreem teg ci table bi. Kon boog dañ koy sante Yàlla bu baax.
Di gërëm bu baax nag suñu ministre Ndeye Saly Dione Dieng, parce que jigéen la, ministre la, moo yor ministre jigéen yépp. Mënoon na wax rek ne ah, suma budget bi naa jël xaalis ma dugal ci, mais kon du xam nit ñi ndax fullal nañ ko wala fullaluñ ko. Mais dafa wax ne point focal départemental bu ne dama koy tànn. Mu ñëw ba Nioro, mu tànn Jéema Jaay Ba, mu dem Kaolack tànn fa Awa Gueye, mu dem Guinguinéo tànn fa Yaay Fatou Diagne. Donc ni mu ko defee ci région Kaolack, noonu la ko defee ci yeneen région, ba 14 région yi am. Bu mu paree, Jéema Ndiaye def ne ah, man de dañ ma tànn départemental, waaye 15 16 communes moo am ci département bi. Kon commune bu nekk nañ dem ñu tànn fa benn jigéen mu nekk point focal. Looloo tax bu ñu ñëwee ba Daaru Salaam, ñu ne Ami kat moo représenté jigéen ñi ci commune Daaru Salaam, kon nañ ko tànn def ko point focal. Kon loolu moo indi calala gi di ñëw di ñëw ba wàcc ba jàkkaarloo ak yéen. Yéen nag, yéen ay jigéen ñi nga xam ne moo taxoon lii ñu koy dajale, ñu dajale ko. Kon buñ ko dajalee ba ña ñëw tànn Daaru Salaam, Jël liste bu toll nii andi ko fi, buñ jëlee ñu jox ko jigéen ñi, nañ ko utiliser ba nuñ ko waxee ñu defee.